Waaw.
Coow li loo sax?
Coow la.
Ahmed Cissé ak Adamo kaa bi.
Coow kaa boobu du kaa Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé du dara. Waaw, Cheikh Ahmed Cissé ba Serigne Touba du dara dara dara.
Waaye li nga wax, Cheikh bi moo yor réew mi de, moo téye réew
Cheikh bi su mënoon dara du kii fii la ñëw saaga ndey Serigne Sénégal yëpp daw. Barke Serigne Touba, Cheikh bi non, Cheikh bi du dara. Cheikh bi da nga ko fay gisee dëkkut fi. Adamo sax lañ gën a mën a wax ni moo fi ne moo mooy sénégalais, parce que moom day assumé. Mais saa yi nekk si Cheikh nekk États-Unis, saaga ñoo xam bi mu nekkee Sénégal, saaga ndey sëriñ si, ah garab yi mu doon jaay, xaw ma nu mu tudd. Ci al ana la buri biir yi am na ñu bëri 50 personnes yoo xamante dee nañ ci Andra Buri bi Sénégal mu daw. Xam nga Cheikh saa yi dootu fi ñëw nag. Dootu fi ñëw.
Ah, lu tax doon fi ñëw?
Non, nan la fi ñëwee de? Nan la fi Cheikh saa yi di ñëwee?
Attends, nga ne Andala buri bi Cheikh bi di jaay
Andra Buri baaxul. Xam nga Kaliphone bu njëkk bi ma ko doon wax, mu woo ma, xëttal ma, comprendre nga, boo jaxase ma ak samay nit ne xaw ma mbay kii Cheikh Ahmed damaa bloqué.
Cheikh Ahmed Cissé.
Parce que Rasulaay. Cheikh Ahmed du daara. Gars yi ñu di Sénégal ñu naan xajul seytaane yi, xajul si Adamo, xajul si kii wuy sama lañ toog. Barki Serigne Touba, Cheikh Ahmed du dara. Cheikh Ahmed si ay fexe rek la nekk, saaga ndey suñu Serigne si, daw dem yoonam la def.
Moo tax xamal na ay ñoom Doro Gueye, ñoom Ilman la.
Non, xamul leen dara. Yow, Cheikh bi du julli, li Kaliphone wax, du julli, du jàpp, du julli, ah du non. Cheikh bi booy fii la nekkoon rek di napp, di namp, di namp rek la fi nekkee woon. Cheikh bi hébergé, Cheikh bi day hébergé rek.
Ba li ngay wax.
Cheikh mën na tëj, Cheikh Ahmed mën na tëj, mën na yor. Mën na kii 1 million xaw ma, mën na luy appartement xaw ma studio 1 million di si fat ay xale yi.
Ba li ngay wax.
Moom bëggul dara.
Kon lu mu nekkee Sénégal, lan la nekkoon Sénégal?
Waaye yow, namp si xale yi rek la fi nekkee woon. Maa ngi wax Andra Buri, Andra Buri.
Pourtant noonu la ko xale yi toppee de. Noonu la ko xale yi toppee de.
Non, demaguma fa, mais naa fa dem incha Allah. Waaw, naa fa dem de.
Noonu la ko xale yi toppee de.
Noonu la ko xale yi toppee parce que li muy joxe la, c'est que li muy naan la. Xam nga affaire xale yi dañoo bëgg yu dëgër, comprendre yooyu lay naan ba pare bëgg, xam nga mooy loolu, ba pare day xabtal xale yi jigéen ñi ñëw si ñoom.
Ah, day liggéey xale yi nga Pour lan?
Day liggéey xale yi. Ah. Bu yàgg xanaa xamoo maa ne kii, maa ne yàgg naa woo Kaliphone ne kii du sa size, kii bul ànd ak moom. Kaliphone chaque jour ma woo ko ne ko kii bul ànd ak moom, mu naan non, sama gaañ la. C'est que Kaliphone dafa nekk nit koo xamante ni bu baax la, comprendre nga, xaalisam du ko boole kenn. Ah, baax na, barki Sëriñ Tuubaa, Kaliphone dafa baax. Kaliphone ak Adamo kenn gënu leen baax.
Mais nun fa Adamo nag, noo ko gisee, dafa ñaaw wala? Yaa ngi ne Adamo dafa toroxal Adamo.
Ah? Non, taxawul Adamo. Adamo moo kii rek, mais Adamo mi ngi ñëwaat de. Adamo am na lu mu xam de, c'est que Adamo dafa rus kii, dafa rus Cheikh Ahmed. C'est que Adamo mooy nit koo xamante ne dafa baax, comprendre nga, Adamo bonul de.
Takk Doro Gueye bi nag.
Non, c'est que loolu yëpp Cheikh Ahmed moo lu ruube, mooy ruube rek Cheikh Ahmed.
Mia ak Farba Ngom.
Non, yooyu yëpp Cheikh Ahmed mooy ruube. Si Mia ku baax la.
Daa bëgg encaissé.
Daa bëgg encaisser rek. Yow mi ngi États-Unis, xam na ni gars yi mënatuñ ko dara, comprendre nga, fa lay toog rek di sànni ay bomb. Sénégalais, il faut ngay yeewu. Sénégalais, yeewu leen. Billaahi, Cheikh Ahmed naanul Efferalgan de, xoolal, naanul duuli banaa de, Efferalgan la naan, da see fere, daa fere si ay duul.
Mais lu tax nga ñeme Ahmed? Lu tax nga ñeme?
Non, Ahmed damaa xam ne li muy def nii teguwul, comprendre nga, teguwul, di jaxase dëkk bi nii, toog fi mu toog di jaxase dëkk bi, te li ngay wax yëpp du dëgg, te ay fere kese, loolu baaxul. Il faut dans la vie, moom moo ma doon wax bul yàq nit, moom mi ngi yàq nit, comprendre nga. Xam nga dama jël fii Kaliphone ne Andra Buri baaxul, comprendre nga, mu attaqué ma.
Nga lay ren 50 000.
Waaw, mu attaqué ma man, comprendre nga. Léegi fi mu nekk nii moom mi ngi yàqal nit ñi, mi ngi yàq Sénégal. Fi mu nekk Sénégal yëpp Cheikh Ahmed toj na ko. Sénégal débordé, dem leen désabonné si compte Cheikh Ahmed yi, ngeen abonné fu baax, comprendre nga. Dee leen seetaan Kaliphone ak Adamo, comprendre nga, ñooñu ñu baax lañ, dee leen ko seetaan, débordé leen, débordé leen foofu, ngeen dem see fee, parce que Cheikh Ahmed baaxul. Kuy saaga ay kilifa, saaga ndey kilifa Sénégal yëpp daw, bu ñu interdit ko Sénégal, ngeen ne baax na, sarab ndey lii.
Kii mbay saaga na.